Dañuy woowaat ñun itam sunu shaa'iru kër, moom itam mu wane li mu mane, ñu xool ba xam Baye Lamine mooy amiru shu'ara ba tey wala déet. Dañuy woo Serigne Cheikh Mbacke Guédé, mu ñëw, moom itam am na xasida gum waajaloon, mu ñëw gaaral ko fii ci kanamu mbooloo mi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lay dooree di sant boroom mi bind kaw, bind suuf, toftal ca lépp lu am. Alhamdulillahi lay dooree di sant boroom mi bind kaw, bind suuf, toftal ca lépp lu am. Ma dellu julli ci yónneen Moustapha mi fi gën, yeesal ci Seex Bamba saa jébbal gi ak sama gëm. Ma dikk ak yéen ci jaar-jaari sërif bi fi woon, Seex Moodu Mbàkke, ku baax lool te seetlu xolam. Waajur wu góoram sëñ Mor Mbàkke moo di turam, ñu naan ko Mor Kuna, nekkoon sët ci Maam Maaram. Baayam di yaayam di soxna Xawa, santam wa moo di Buso. Sëñ Bamba moo joxe woon turam wa, doy na ko ndam. Yaayam di soxna Xawa, santam wa moo di Buso. Sëñ Bamba moo joxe woon turam wa, doy na ko ndam. 1908 xat ca mooma xat Daaru Mannaan gee la feeñ jamonoom. Ginnaaw mu làq ci ay at, loolu waral na mu dal jàngum, mu dal jàngam ci baayam ba nim faatoo noona mu dem gàdduy bagaasam ak i téeréem, wutal ji Gédé fa kër Sëriñ Seex Mareemu soxna, eggale lam dooroon ci baayam ba nim wattoo xuraan ci lu wér, fas yéene takku ji wut xam-xam bu fee ci dënnam. Ginnaaw mu noppi ci am jàngam, nijaayam ja sëñ Mbàkke Buso ko jël, xëccaat ko teg ca wetam. Fonkoon ko, sopp ko lool, wóoloon ko, naw ko bu wér, joxoon ko kër fa wetam, daan nemmeeku mboole mbiram. Ba nim matee denc soxna, mu def ca lu rëy, taxaw ca, def ca la war, ñaanal ko, def ca dërëm. Soxnaam sa doomi nijaayam soxna Xujja la woon, sëyal ko sëy bu rafet boo xam ni am na ca ndam. Amoon relation bu yaatoog doomi Ahmadina ku mel ni Seex Fàllu, wax ji doon na man lu ma xam. Bëggoon nga Seex Fàllu tax doomam ju feeñ jamono, sëñ Fàllu mooy xala doon kay tànn woowe turam. Ginnaaw ba sëñ Fàllu génnee àdduna ak la ko lëm, Seex Abdu Xaadir la jël toppoon ko teg ca kanam. Amoon relation bu yaatoo tax mu fonk ko lool ba seet si woon ko këram ci ñaari yoon yu ñu liim. Amoon relation bu yaatoo tax mu fonk ko lool ba seet si woon ko këram ca ñaari yoon yu ñu liim. Te mooy ka njëkk a wutal Seex Abdu Xaadir yi ay tool yooyu ci àllarba lay liggéey ba am ca ngërëm. Jullit la, mbokk la it, murit la woon bu dëggal. Loolee la seedee ko bam làqoo ba wuy ji boroom. Sallal ilaahu ala xayril wara abadan, fi yëg murit yaa ngi jiital Seex Bàmba teg ca kanam.
Baye Lamine moom yaakaar naa tey moom jom mi nga tey, alhamdulilah kat. Macha Allah, Serigne Cheikh, abyaat yi am na solo lool te leeral nga ci bu baax a baax a baax it diggante bi doxoon ci relation bi doxoon ci diggante Serigne Abdoul Khadir ak Serigne Modou Mbacké Awa Soxna. Ak it leeral nga bu baax a baax it, xam naa ne ñu bari doon nañ ko laaj ni mu nekkee ci biir yi Mbusoobe bu lépp moom mu sant fi Mbacké, lan moo ko indi woon Guédé ci ki mu fi fekk si woon ak lépp leer na bu baax a baax a baax. Waaye loolu am na koo xam ne moo koy gën a yaatal, muy Serigne Makhtar Bousso. Moom itam li sëñ bi doon way ci ay abiyaat ci wolof, moom dana ci indi loo yaatoo yaat loo xam ne bu ci paree moom yaakaar naa kenn dootu waxati lii moom lënt na ma. Kon xam naa damay woo sama nijaay rek, Baye Makhtar, mu jege si incha Allah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu nuyoo bu tedd, di leen siyaara siyaare bu kawe, di ñaan Yàlla jotaay bi bokk ci jotaay yi Yàlla gën a barkeel, nu fekkewaat ko ay at yu baree bari te am ci ngërëmul sëriñ bi. Kàddu yi mi ngi jëm ci jéema waxtaane ki Yàlla dogal ñu tudde ko bis bi, muy sëñ Modou Awa Soxna. Sëñ Modou Awa Soxna nag nit la woon koo xam ne suñ ko tuddee bis bu mel ne bis bii, xel dana ko nangu, xol dana ko jàpp. Te bu ñu waxtaanee tuuti ci moom, Danañu xam ne ñi ko ko tuddee delloo nañ battu ba ca ndaa la, ngir ay firnde yu bari yoo xam ne mëneesut a tudd yépp, waaye buñ ci tuddee yenn mu yóbbaale yenn. Sëriñ Moodu Mbakke Awa Soxna, nit mëneesu koo taarixal te waxuñ ak juddoom. Kon ak ganeem àdduna fan la ko defee, ñan ñooy ay waajuram, ci yan jamono la? Sëriñ Moodu Mbakke Awa Soxna la, Sëriñ Muhammadu Mbakke la tudd, waaye ñu gën koo xam ci Sëriñ Moodu Mbakke Awa Soxna, di ko dàkkentale ci waajuram wu jigéen. Moom Sëriñ Moodu moomu, waajuram mi ngi tudd Sëriñ Moor Kuna Mbakke. Sëriñ Moor Kuna, insha Allah, waaw. Sëriñ Moor Kuna mooy waajuram. Sëriñ Moor Kuna, Sëriñ Ahmadu Jëmb mooy waajuram. Sëriñ Ahmadu Jëmb nag, Saïd Soxna Buso mooy waajuram. Ñu koy wax Maam Sayar Soxna Buso. Kon noonu la bokkee ci Maharam. Moom Sëriñ Moodu Mbakke moomu mi ngi gane àdduna gannaaw bu sëriñ bi jógee ci tukkib jéeri ji ci Daarul Mannaan atum 1908 miladiya. Mi ngi bàyyi ko ci ñaari waajur yu tedd. Bu njëkk bi wax nañ ko, muy Sëñ Mor Kuna, di sëtu Maam Maharam. Waaye waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Awa Soxna Buso. Soxna Awa Soxna nag, mook Sëñ Mor Soxna ak Soxna Mareema Soxna ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Saa Buso moo leen jur. Sëriñ Saa Buso xaniyun ani taarif, jërul ñu koy wax, ñu bari xam nañ ko. Moom Sëñ Moodu Mbàkke moomu, turam woowu Sëriñ Tuubaa moo ko ko tuddee woon, ndax dafay fekkenteeg sëriñ bi lu baree baree bari. Te waajuram Sëñ Mor Kuna bokkoon ci taalibe yi Sëriñ Tuubaa yu mag yi ko jege woon lool, féete woon ko foo xam ne fu jafe woon a féete woowal féete la, ndax diirub li mu taqoog moom ba niñ noppee gisee sëriñ bi, musu te tàggoog moom ci benn waxtu wala ci benn jamono. Ba li ñuy wax daaree kaamil, ba ñu nekkee ca gànnaar te mu mett lool, tar lool, Sëñ Mor Kuna moo jiite woon kaamil ba. Taxaw googu mu taxawoon ak moom nag moo taxoon moom Sëñ Mor doom yépp sëriñ bi méngoo woon leen woon. Moom Sëriñ Mor, Sëñ Mor Kuna, Sëñ Mor, Sëñ Moodu Awa Soxna, nit la woon koo xam ne nii ku am pas-pas la woon, ku teel a bëgg jàng la woon. Am njàngam alxuraanam nag, wax nañu ne waajuram Sëñ Mor Kuna moo ko tàmbalik di ko jàngal alxuraan, muy ku ko teel a bëgg ci ak ndaw, di ko jàngal alxuraan ba waajuram wàccub liggéey, mu xam ne mënta ñàkk xam alxuraan ju rafet, mënta ñàkk xam xam-xamu diine. Mu laxase kër baayam, ñëw fekk si doomi ndeyam Sëriñ Seex Mariama. Sëriñ Seex Mariama, Soxna Mariama Soxnaa ko jur. Soxna Mariama Soxna ak Soxna Awa Soxna ñoo bokk ndey ak baay. Sëriñ Seex Mariama mooy waajur Sëriñ Ahmadu Buso Mbirkilaan. Ba mu ko fekk see, mu jël ko taf ci boppam, jàng ko alxuraan ba mu mokkal ko, mokkal ko rafet, wattu ko wattu ko rafet. Ba mu ca jógee ba Sëriñ Mbàkke Buso seetal ko alxuraanam, xam ne alxuraan ju rafete nii, la ca war a topp mooy xam-xam bu rafet. Ndax doomi soxna la joo xam ne, ni ma ko waxee woon, mi ngi bàyyi ko ci abawayni sarifayni yoo xam ne nit yi xam-xam lañ. Te comme waajuram teel naa làqu, te lam ca bëggoon mooy mu xam, Sëñ Mbàkke jël ko ye méngoo jàngaleem, di ko jàngal xam-xamu diine ak xam-xam yi nga xam ne mëneesu koo ñàkk ab jullit di ko xam, ba mu xam ca loo xam ne doy na ab yóbbal. Ba mu àggee ci war a samp kër, sëriñ bi moo ko sampal kër, moom Sëriñ Moodu Mbàkke.
Nekkoon na koo xam ne nii amoon na jikko yu rafet, am na melokaan yu rafet yoo xam ne Yàlla moo ko ko joxoon. Waaye nag mu doon ne ko ci ay waajuram, doon ne ko ci mag ñu baax ñi mu yaroon, ñi ko yaroon. Ndax jikko yooyu ak melokaanam yooyu su ko melee kenn du laaj fu mu ko jële. Ndax mag ñi dañ daan tànn seeni njaboot laata ñuy gane àdduna, ci tànnal leen ay wajur yu baax yu sell. Loolee la ko Yàlla defale cër bii mu am ci xam-xam ak ci jikko yu rafet ak melokaan wu jaar yoon. Sëriñ Moodu Mbàkke nekkoon na jëmm joo xam ne dafa amoon ab taxawaay, dafa xawoon a xeereer, nekkutoon nit ku tuuti lool, waaye ku amoon njaxlaf la woon, ku amoon ak wegeel la woon, ku amoon hëyba la woon, ku amoon fulla la woon. Bokk yi, buñ nee si Moodu Awa Soxna dafa amoon fulla, kenn du laaj fu mu ko jële. Bayitu Cheikh Moussa Ka da cay day seere ba muy marsiya, ba muy woy cheikh yi àndoon ak Sëriñ Tuubaa, ñi Sëriñ Tuubaa defaroon di ko woy baak si Sëriñ Mor Kuna. Benn bayit laa cay indi muy wane fulla ga, fulla ja ak pas-pas ba ak dëgg go ca Baye Moodu doon ko ci moom. Sëriñ Mamar Soxna Muhamma fulla Bambaa ko may may ko tukkee fa Yàlla. Kon Baye Moodu xëy ba googu mu amoon, wegeel gi mu amoon, pas-pas bi mu amoon, mi ngi ko jële woon ci waajuram wu tedd woowu di Sëriñ Mor Kuna. Baye Moodu Mbakke nekkoon na jëmm joo xam ne ku rafetoon jikko la, ab murid saadex la woon, waaye nag ku dëggu la woon, dafa leeroon nañ ci dëgg, daawul jëw nit, daawul waxlee lii wax lee fee, daawul nar lii di wax lii. Lépp loo xam ne lu mosaan di wax la da cay wax dëgg gu leer naññ, daawul ragal ci dëgg kenn ku koy yedd. Nit la woon koo xam ne fu mosaan fekkee ab atte bu ñuy atte, ku ci am dëgg lay wax ne yaa am dëgg, du farfarloo benn yoon. Nit la woon koo xam ne nii ku daan jokk ak bokk la. Nit la woon koo xam ne nii ku daan jàngale alxuraan la ci diirub ak dundam. Bokk na ci ñam jàngal Sëriñ Mbàkke Joosi ak Sëriñ Mbàkke Abdu Ngedde, xataa ba ci doomam yi di Sëñ Abo, bàyyi moo ko àggale am njàngam ak Sëriñ Seex mii ak ñeneen ñeneen. Ci jàng ak jàngale ci la mos sax naka jekk, wuutu ca waajuram wa daan ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci alxuraan. Nit la woon koo xam ne ku bëggoon ay tool la, ku bëggoon ab liggéey la, jàmbaar dëgg la bëggoon, waaye bëgguloon ab yaafuus. Képp ku mu xare tool mbaa ku mu naw rek, ku nangoo liggéey la. Lim fi nekk lépp am mbay la lan dunde, jàkka ja, jukki ba, tool ya. Sarti sëriñ joju ba mooy tënkam ba, jàng julleeg bay joxe ngir yónneen ba. Sëriñ bu def aw lii jëf lii aw siraatal mustaqim, bu ko deful yaa ngi ca ñell yéen a xiim. Baye Moodu kon sarti sëriñ daje woon na ci moom, mu jëlee ko ci waajuram wa, jëfe ndigalul Sëriñ Tuubaa la. Nekkoon na koo xam ne moom Baye Moodu ku daan toroxlu la woon, toroxal bopp, wàcce suuf boppam, daawul kawe kawelu. Ku mu masaan gis ku nekk, moo xam ndaw nga wala mag na, daana sàmm ci yow ak Yàlla, ci warmaal la mën a jëflanteeg yow jëflante bu rafet. Nekkoon na koo xam ne nii nituk social la woon, nituk social la woon, koo xam ne foo ko masaan fekk mi ngi dox ci lu jëriñ bindeef yi. Daawul neenal benn waxtu, daawul tëdd tëdd boo amul njëriñ. Foo ko masaan fekk rek mi ngi jëriñ bindeef yi, di defar ab diggante. Ku bëggoon Sëriñ Tuubaa la woon ba jeex ci takk. Saa boo xamee ne ñi ngi waxtaan ak Sëriñ Tuubaa ci ab jotaayam, da ngay gis ay ronxañam du ko mën a tey muy jooy. Te loolu lépp jeex gum jeexoon ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu la. Nit la woon koo xam ne nii daf daan jaxasoo lool ak jamono ñim jamonoon teeloon ci ay kilifa ak ci ay bokk.
Ku daan jaxasoo ak nit ñi la, jaxasoo goo xam ne soo doon lim ñim doon jaxasool mën nga fee fanaan te doo jeexal, waaye daañu ci tudd ñett. Ñett ñooñu daañu yóbbaale nañu ci des ñëpp. Ki mu njëkk a jaxasool gannaaw bi mu jógee ci sëñ Seex Mariama magam ju baax jooji mooy Seydil Hadji Mbakke Buso. Ndax bi mu noppee ci njàngam alxuraanam moo ko jël di ko jàngal xam-xam, waaye bi ko sëñ Mbakke jàngalee ba mu xam itam da koo taf ci boppam, doyloo ko lool ngir dëggu ga ak fulla ja ak njàmbaar ga. Mbir yu jafe-jafe yu ne sëñ Moodu daana ko jiite mu di ko ci doxal. Mbir yoo xam ne xel la laaj wala mbir yi defar wala mbir yi lijjanti, sëñ Mbàkke daana ko ci yebal mu da ca dem ngir di ko toppatoo. Nit la woon koo xam ne ni mu jaxasoo woon ak sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke joxoon na ko ab cër bu rëy ci boppam. Mboolem doomi Sëriñ Tuubaa yi wala kilifa yi sëñ Mbàkke daan jaxasool daan na ca yónni sëñ Moodu mu ko cay demal ngir xam gum xam ne sell na, ndaw lu loxoom set mën naa jaxasoog aw mag. Te ña ko sëñ Mbàkke daan yónni duwuñ woon ay ndaw, ay mag lañ woon, ay kilifa lañ woon. Ko xam sëñ Mbàkke nag képp ku muy yebal ci aw nit, nit ñoo xam ne ay nit ñoo am wàccukaay lañ fi suñu boroom, kooka kon defar nañ ko, set na, sell na. Moom nag bi mu koy yebal daan yebal ci kilifa yooyu, rawatina sëñ Mouhamadou Moustapha xalifa général des mourides. Mboolem lu sëñ Mbàkke mosan soxla ci sëñ Mouhamadou Moustapha li ci ëpp Baye Modou la ci daan yónni mu di ca dem. Misaalum loolu mooy am na mel na sàqum tabax mu nekkoon fii ci Gédé. Sëñ Modou Moustapha moo warloon sëñ Mbàkke saa bu sàq mi jeexee mu duy ko ak pepp ba mu fees, sëñ Mbàkke di ko nattal njël waa dëkk bi. Saa bu masaan jeex nag moom sàq moom mbaa muy waaj a jeex, sëñ Mbàkke Baye Modou lay wax ne ko demal ci sëñ Modou Moustapha ne ko sàq ma jeex na mbaa ma ngi bëgg a jeex. Sëñ Modou Moustapha yebal ay loo ñu sëf ba diis sotti ci sàq mi ba mu fees ñu delluwaat. Kon Baye Modou jaxasoo ak sëñ Mbàkke noonu la demee woon. Daan na atte ay atte yu bari yoo xam ne Baye Modou daan ko woo ci peggam mu toog, bu ca wax dëgg waree rek wala yedd rek mu jox ko kàddu mu sànne ko ca ba baax a baax, ca lam cay wax ñëpp dañ koy mën a jëriñoo, du am lu muy làq, du am lu muy nëbb. Cheikh Mouhamadul Fadel Mbakke wëlëreem la woon lool, waaye nag jëmmi sëñ Mbakke itam noonu ma la waxoon ne bi muy samp kër, bi mu nekkee ci moom ba mu jàngal ko xam-xam ba xam-xam bi rafet mu taf ko ci boppam, da koo sampal kër. Bokk yi mag ñi bu ñu waxee samp kër mooy wutal la soxna su njëkk. Kon soxnaam su njëkk sëñ Mbàkke moo ko ko may, te ba mu ko koy may itam taggu wut soxna sa, yëgalu ko ko, tagguwul Baye Modou yëgalu ko ko. Dafa yónnee ay ndaw ci kër sëñ Mor Soxna, te boo sëñ Mor Soxna nekku fi, waaye waajuru soxna Xujja moo fi nekk, muy soxna Awsa Jotara ak ay nijaayam, ne leen dem leen jëlal li ma ko joxal ma ko Moodu Mbàkke mi. Te fekk booba Moodu, sëñ Moodu mbokkam la, ndax doomi nijaayam la, sëñ Mor Soxna ko jur, sëñ Mor Soxna mooy nijaay Baye Moodu. Kon sëñ Mbàkke noonu la deflante woon ak sëñ Moodu, ndax kon yi tax mu wóolu ko firnde yooyu ci la bokk, ndax kum jox doomam wala ku muy liggéeyloo di ko yónni ci mag ñu tedd ñu mel noonu yi, da ngay xam ne kii doyloo na ko, wóolu na ko, te booba ñu baree nga fi, waaye da ko cërale woon loolu. Sëriñ Mouhamadul Fadel Mbakke moom la jaayante woon mu dox wasilaam diggam ak Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Ku ko fonkoon la woon, ku ko bëggoon la woon moom sëñ Fallu, ndax bokk ga ci ñaari côté yëpp ak dëggu ga ak xam waajuram sëriñ Mor Kono li mu seqoon ak Sëriñ Tuubaa, mu taf ko ci boppam moom itam. Baye Moodu itam def ko ab sëriñ, doyloo ko lool, bàyyi ko xel lool, lépp lu mu digle mu di ko def te mus ta nekk ci lu mu koy tere, di ko siyaare ji saa su nekk, di ko yit xaddi saa su nekk. Ci loolu la dem ba ñaareelu soxna yi ci topp ci ñi ki topp ci soxna su njëkk si mooy soxna Awa Buso, doon doomi Sëriñ Ibrahima Buso, sëñ Fallu moo ko jox. Ci am ci moom ak doyloo moo ko tax mu jox ko, ndax soxna Awa noonu la demee ak sëriñ Fallu ci ak bokk, su ko joxee rek xam ngeen ne kon loolu macha allah moo fa am.
Moom soxna Awa moomu sëriñ Cheikh Mbacke mi ak sëñ maam sëriñ ak soxna Waalo. Soxna Xujja Buso moomu moo fa amoon sëriñ Abo ak soxna Sooda. Kon jaxasoo gi mu jaxasoo ak sëñ Fallu, ku ci wax loolu tegaat ci nag bi muy dénk Alaaji Baara ay mbir ci ay mbiram, xamaloon na ko ne ko su dogale Yàlla ñëwee ci man, suñ ma dee waajal na nga jëli sëñ Moodu Xëri Buso, jëli sëñ Baaxer Buso, sëñ Moodu Mbàkke jàppale leen ñu waajal ma sama waajaayu mujj. Loolee kon dafay tekki wuulu ak doyloo ak xamuk sellam ak xam-xam pas-pasam. Kon yooyu ku ko wax ci diggante sëriñ Fallu ak sëñ Moodu Awa Soxna, ku ci tënk loolu mu doy ak dégg, la ci des mu nekk ab junj. Waaye Cheikh Abdoul Khadir Mbacke borom bis bii, Cheikh Abdoul Khadir Mbacke borom bis bii, diggam ak sëñ Moodu Awa Soxna diggante bu rafet la, bu yàgg la. Bi sëñ Abdoul Khadir nekkee fii Gédé di jàng ci sëñ Mbacke Bousso, booba la jaxasoo woon ak moom, ñu nekk ay tuut tànk ci saahir. Waaye boo bàyyi Moodu Mbacke lan nam àndee woon ak Cheikh Abdoul Khadir Mbacke, jàppewu ko jëmmi ndaw yi saahir gi, waaye ma ngay xool waajuram bu tedd wa Seexul Xadiim radiyallaahu anhu, jox ko cër bu mag, warmaal ko lool. Nga xam ne mag ñi defaru bu ñu defaru woon booba sëñ Maxtaar Bousso ak Baye Moodu mi ak mag ñooñu ñoo Sëñ Abdou Khadir ñu daan bokkub néeg, daan bokk ay lal, waaye téewul nag dañ ko jox warma ak cër boo xam ne warma joojee biñ demee ba nekk mu kàllaf itam dara soppikoo ci, xanaa daa yokku. Kon loolu ngay xam ne mag ñi defar woon nañ. Waaye Sëñ Abdou Khadir nag, Sëñ Abdou Khadir moom noonu ko ñooñu jàppe woon ab sëriñ, warmaal ko warmaal googu, moom it dana jàppoon ay mbokk nag. Bokk gi da ko téye woon bu wér, jàppoon ko bu baax a baax, ba sàkkoon na ci waxtu woo xam ne nii daana ko dalal waa Mbuso bi ci ajjuma ju nekk, di leen berndeel, di leen toppatoo ngir dundal mbokk ga, taalibe gi doog a dikk. Ndax mbokk Yàllaa ko sàkk, dogal ko ca ëzël, nit ñi doog a wàcc ci suuf. Kon moom tëbul mbokk gi, waaye dafa téye mbokk gi, téye taalibe gi, téye leen ko. Ñu it ñu té nangu mbokk gi, waaye jël taalibe gi nag wodde ko ko. Kon loolu la ñuy jëriñoo ci Serigne Touba wala nituk Serigne Touba. Mag ñi noonu la doon doxee ak moom. Sëñ Abdou Khadir Mbacke moomu daan na ko nemmiku, di ko toppatoo wax ci waxtu yu nekk. Baye Modou itam doyloo woon ko lool, ndax xamoon na ko ci ak tuut tànk ci Sëñ Abdou Khadir ba ni mu nekkee mag bay am bejjaaw, bejjaaw bi yokku ko dara. Ndax sëñ Mbacke Bousso nee woon na Abdul Khadir mii day su fekke woon jamonoy baayam mbaa ma xam ci lu bay dama ne moom lay roy. Su fekke woon jamonoy baayam dund ak moom mbaa ma xamoon ci lu bay damay wax moom lay roy. Sama jàkka jii de lum taw taw, lum ngelaw ngelaw, saa su ma gestoo gis ko. Loolee nag kon ndekete woo alifan nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakaza nujabaau. Ndeke kon ku nar a baax bi ngay ndaw ngay baax. Cheikh Abdul Khadir nag noonu la demee woon. Mag ñi itam ci loolu li nga gisee woon, jàpp ko jox ko cër boobu. Ba tax na kon Cheikh Abdul Khadir Mbacké bokk gi daana ko dundal, daan def tamxarit wu nekk su julee tamxarit bàggal day ñëw si wu Gédé siyaara barab bi, doog a dugg ci kër bokkam yooyu siyaara leen. Ku wopp mu seeti, ku faatu mu ñëw jullee la, ku am ordonnance mu fay, ku amul dépasse mu jox la, lu waay tawat mu saafara la ko. Baye Modou Mbacké mii ci wér dem gi 2 at tëdd na ko, Cheikh Abdou Khadir sees na ko fi ñaari yoon. Loolu kon dundal ak bokk la, mottali ak këlëre la. Ba tax na kon loolu moom la njabootuk Cheikh Abdoul Khadir xam, ba tax ñu tudde ko bis bi, dara jaale ko ko moom sëñ Modou Awa Soxna, ngir xam relation bi doxoon digganteem ak sëñ Modou Awa Soxna. Sëriñ Modou Awa Soxna bi muy nekkee ci loolu, ci ndigalul sëñ Tuubaa di jàng julli bay, ci la nekk di jàngale alxuraan ba ni mu wàccee ab liggéey. Mi ngi tëdd wér di 2 at yu mat sëkk yoo xam ne mi ngi ak tawhiidam, mi ngi ak taalibeem, ma ngay joxe hadiyam. Ba tax na bi muy wàcc liggéey 80 at, 78 at moom la amoon. Mi ngi wàccub liggéey fii ci Touba. Cheikh Abdoul Khadir Mbacké boobu moo fi nekk, Moo digle ñu waajal ko, mu jullee ko ca Touba, denc lu ko ci armeel yu njëkk yi. Seere ci moom kàddu yoo xam ne seere su dëggu la, te ku ne xam ne Cheikh Abdou Khadir Mbacké daawul def mudaahana, daawul waxal nit lu ko neex, lu mu wax lu ne dëgg la, loo xam ne wax Yàllaa ko wax. Ne woon ne kii day ab murid saadex la, ku rafet jikko la te mbokk la. Loolu la ko seere gannaaw bi mu ko ñaanalee bàggal. Taalibe Baye Modou moom fulla ja ak doon nga mbokk ak xam-xam baag fam yeroog at yu bari yaag lépp yàqu dal ci taalibeem. Man fekke naa benn jotaay sëñ Alaaji mii am tudd, sama néegu bàyyi la si Modou Abdou Khadir ñëw di ko tudd si. Néeg bi ñaar lal ci nekk, lal bu mag ak lal bu ndaw. Ba sëñ Modou ñu lal fi ak basang ci suuf. Ba sëñ Modou Abdou Khadir ñëwee toog ci lal bu mag ba. Ba Baye Modou ñëwee nuyu ko, da ko joxe lal bee ne ko demal toog ci lal bee sëñ Modou. Baye Modou bañ. Mu waxaat ko ko benn, Baye Modou bañ ba ñetti yoon. Sëñ Modou toog ci kaw lal bi. Baye Modou daa siggi ne ko sañoo koo bañ, sama ma ko gàntu woon. Sañoo bañ nga toog ci kaw nit ñi toog suuf, sama am Cheikh Amadou Bamba moo ko gàntu woon. Kon loolu day wane firnde, te booba ay atam bay na lool. Sut na sëñ Modou ay at yu bari, waaye nag mu jox ko cëru Cheikh Abdou Khadir, jox ko cëru Serigne Touba. Kon Baye Modou noonu la doon dundee, noonu la doon doxee ci ak taalibe ak ci pas-pas. Soxna yi ko Yàlla boole lool, wax naa ko léegi, soxna Xujja Buso moo fa njëkk, sëñ Mbàkke moo ko joxoon. Soxna Awa Buso moo ci topp, sëñ Fallu moo ko joxoon. Ka ci toppaat mooy soxna Astu Gay Mbàkke, doomi sëñ Cheikh Seyna Mbàkke, moom Yàlla dogal amu fi njaboot. Noonu la fi nekke woon. Ay doomam sëriñ Abo Mbàkke, sëriñ Cheikh Guédé, sëriñ maam sëriñ Mbàkke. Doom yu jigéen soxna Waalo Mbàkke, soxna Sooda Mbàkke ak soxna Waalo Mbàkke. Ñooñu la fi bàyyi ci ak njaboot. Waaye nag Sëriñ Tuubaa ku mën a defar ay mbir la, te ku mat a bàyyee sa bopp la. Ndax njaboot googu mu am li muy néew néew, bëgg gi mu bëggoon alxuraan moom sëñ Mor Kuna, ba sëñ Moodu Mbàkke doon na ko ci moom ma ak man nga ak taxawaay bu rafet ba, Yàlla tawfeexal na sëñ Moodu Mbàkke sët bu góor bu watul alxuraan amagu ko, ku mat a jàng ku watul alxuraan amagu ko, sëtam bu jigéen tam bu xamul buñ jàngalut ba mu xamit amagu ko. Kon loolu macha Allah sunu borom fay na ko ngeen di fay, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Bokk yi, loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñu wax doon wax ci sëñ Modou Awa Soxna. Tënk bu gàtt boo xam ne ñàkk fasaxa tax na mënut a leer ni mu war a leere, waaye dañu xam yéene yi. Bokk yi ñu ko jox nag dañoo bëgg a dimbale, bëgg ñu jëriñu, ndax liggéeyal ko baax da nga ciy jëriñoo, moo tax ñu jox ñu ko, waaye ñoom kese kenn ku nekk ñoom mën na ko. Kàddu yi des nag mooy kàddu yi cant yoo xam ne waa sëti sëñ Modou Awa Soxna yi doon organiser bis bii ci ndigalul seen kilifa sëñ Cheikh Guédé, ñoo wax ne ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant Sëriñ Touba, di sant waa kër Cheikh Abdoul Khadir Mbacké ci teraanga ju rafet jii nga xam ne teral nañ ko seen maam ju tedd ji muy sëñ Modou Awa Soxna, ci andil ko bis bii muy bisu Cheikh Abdoul Khadir, bisu xaytam, bisu sëriñam, bisu mbokkam, bisu wëlëreem. Ñu andil ko ko fii di ko fi waajal, di fi waxtaane jikkoy Cheikh Abdoul Khadir, di fi waxtaane yar ak defar. Te loolu Cheikh Abdoul Khadir ci loolu la nekkoon, loolu la fi dundee woon. Kon bisu waajaayu magal Cheikh Abdoul Khadir, ku ca waxtaane yar ak defar nit, loolee kon jox nañ mbir mi boroom. Ñi nga sant baax njabootu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, tàmbale ko ci sëñ Cheikh Abdoul Khadir ba ca ka ca gën a ndaw, moo xam góor la wala jigéen la, ak mboolem ñi organisé magal gi ñëpp ci njiital sëñ Sidi Mbacké Abdoul Khadir mi ñëw toog. Ne ñu ngi koy sant di sant rakkam yëpp, ndax bis bi ñoo ñoom ñoo ko bokk, ñoo ko bokk taxawee ba mu mel nii mel. Kon sët yi ne ñi nga sant waa kër googu bu baax a baax. Ñi nga sant tam waa daayira Taysirul Asir bu Dakar, teew nañ fi ci njiital sëñ Ablaye Yum ak sëñ Aliou Diouf. Ñoom nag sëñ bi nee na sant gi leen sant dafay cant gu teew tey rek, waaye cant gi démb la woon, ndax ànd nañu kër gi ànd bu rafet, lu fi xew lu ne ñoo ko taxaw ba mu mat sëkk. Ñu ngi leen di sant ci turu sëriñ Seex, leen ñaanal Yàlla delloo leen jàmm te ñu am fi tawfeexi sëriñ bi. Ne ñi ngi sant tam soxna yi kër gi, sëdi sëñ Mourou ne ñi ngi sant soxna yi kër gi ci njiital soxna say Buso, ndax nee na bis bii taxaw nañ ci taxawaay bu rafet, liggéey ci liggéey bu rëy ba mel nii.
Ak ñi ñu àndal ñëpp. Di sant mboolem sëti sëñ Modou Awa Soxna yi, jiitul soxna Bali Bousso, soxna Mariam Bousso ak soxna Bali Bousso, ak mboolem sët fu sët sëtoo ci sëti sëñ Modou Awa Soxna yi, ak nu mu mën di sant rek, taxaw nañ ci bis bi ñoom ñëpp, ak mboolem nag waa koñ bi ak waa dëkk bi ak bokk yëpp taxaw nañ ci ba bis bi mel nii. Sant nañ leen baax ñoom, gërëm nañ leen baax, ñu ne amuñu seen pay, waaye Yàlla ak sëriñ bi am na seen pay, te Yàlla na leen fay ngeen di fay. Ñee soxna Waalo Bousso itam ci kër Sëñ Alaaji Bousso mu jiite waa kër ga, ñoo njaboot googee ñoom ñëpp fan yëpp ñu ngi fi ci liggéey bi, taxaw nañ ci taxawaay bu rafet, sant nañ leen bu baax a baax. Ne ñi ngi sant njabootug sëñ Xaafe Bousso ci jiital sëñ Alhaaji Ndumbe, ndax ñoom ñëpp teew nañ fi, délégation bu mag yu yitte yi bari bari teew nañ fi di xaar mbir ba mu jeex. Kon bokk yi ne ñi ngi leen sant leen gërëm bu baax a baax. Njabootug sëñ Ibrahima Bousso ñoom itam ñëw nañ teew fi ci njiital sëñ Alaaji Bousso mu sëñ Abdul Xarija. Bokk yi ne ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax a baax. Njabootug Baye sëñ Njaay Gédé ci njiital sëñ Ibrahima Njaay ak mboolem rakkam yëpp teew nañ ci bis bi. Sëñ ba bokk yi ñu ngi leen sant leen gërëm. Njabootug ka sëñ Mbàkke Ramata ak njabootug ka sëñ Mor Penda ñoom ñëpp teew nañ ci bis bi, seen xol sedd na ci ñoom baax, sant nañ leen baax a baax. Waa kër sëñ Moustapha Njaate Mbàkke ñu mit teew nañ ci bis bi, ñu ngi leen di sant leen gërëm bu baax a baax. Waa kër soxna Fadja Mbàkke ñu mit ñoom ñëpp teew nañ ci bis bi, sant nañ leen gërëm nañ leen bu baax a baax. Njabootu kër sëñ Modou Fadiama Ñang ñoom ñëpp teew nañ, yebal nañ fi délégation bu am solo ngir seen diggante ak sëriñ Seex. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci turu sëriñ Seex, di leen ñaanal bu baax a baax. Njabootu sëriñ Aliou Jëmb Bousso ci njiitu sëñ Modou Naar Bousso teew nañ fi taay bu rafet. Njabootu sëñ Omar Bousso Jëmb teew nañ fi teewaay bu rafet, ndaw yi bàyyi ko ci sëñ Amdi ak sëñ Ablaye ñoom ñëpp teew nañ. Ñu ngi leen di sant leen gërëm di leen ñaanal bu baax a baax. Njabootu sëñ Njuugu Mbàkke teew nañ fi teewaay bu rafet, sëñ bokk yi ne ñu ngi leen sant leen gërëm. Njabootu sëñ Baara Ñang ci njiitu sëñ Abdourahmane Ñang teew nañ fi, ñu ngi leen sant leen gërëm bu baax a baax. Dafa mel ne dañoo wax ne li ñu bëggoon a lim, bëggoon nañoo lim ñëpp seen teewaay, sant leen gërëm leen, waaye lot nañ ci lool ngir xataay jamono ji ak toogaay bu yàgg bi. Waaye kon sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Kenn fu ñëw ku nekk sëriñ bi gis na la, xolam sedd na, xelam dal na, mi ngi ñaan Yàlla ànd bii ak liggéey bu rafet bii Yàlla ñu ko yàgg a ànd, ànd ko ak njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi, ànd ko ak mboolem bokk taalibe yi, ba ndono li jëm kaw jëm kanam bañ a laal suuf. Nee na ñoom ñëpp nag ñu ngi wañ ko di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mii xalifa général des mourides ci barke bisu xasidaam bii, su borom gën ko fee yàggal, dolli ko jàmm, dolli ko ak wér, may ko dund koo xam ne ñëpp day yéem ñëpp te mu ànd ko xelam te nu ànd ko ak moom. Di ñaan Yàlla lim sémbu ci dëkk bi, li mu yéene ci réew mi, li mu yéene ci islam bi, Yàlla na ko Yàlla àggaleel ci loxoom ba mu def yeneen. Di ñaan njabootu sëñ Tuubaa gépp, taalibey sëñ Tuubaa gépp yépp, Yàlla nañ dugg ci biir loolu yi, te loolu yomb na Yàlla. Barke Cheikh Abdoul Khadir, barke mag ñu baax ñi attan na ko, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Noo ngi jéggalu ñëpp, di balu àq ñëpp, lu ci dëng, lu ci leerut, lu ci gàtt, lu ci yokk te wuñ ko ca yokk, noo ngi jéggalu ñëpp, di jéggal ñëpp. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.